Waaw, ba léegi chers amis, ñu leen di woyal di leen toppal li nga xam ne ni moom moo am fii nii di Yëmbal Daaru Salaam. Ba léegi ñu ngi jàkkaarloog benn soxna di ko laaj tamit si kaw Pape. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Waaw, baal ñu nga fàttali ñu tur bi ak sant bi.
Fatou Kiné Ngom.
Fatou Kiné, yow lan nga bokk ak Pape?
Pape sama doom baay la. Sama mag la.
Démb ñu daal di koy boom, nan nga yëgee affaire bi?
Xanaa metti rek, metti rek. Man tey ci suba lañ ma woo, parce que démb dañ maa woo ay 3 heures du matin, jotuñu ma, ñu envoyé ma message, xam naa boobu tëdd naa. Ce matin nag la ma sama frère bi woo ne ma Pape dafa wàcc. Ma ne ko Pape lan moo xew, lu ko dal, dafa feebaroon? Mu ne ma déedéet, feebarul de, dañ koo rey. Ma ne ko rey? Mu ne ma waaw. Ma ne ko Pape ñan la war a amal problème bañ di ko rey? Explication boobu dootul xajati ci téléphone, ndax nga xëy suba teel ñu woo ne la sama dee na, loolu moom waaw, li ngay obligé def mooy ñëw rek.
Tey ay kaawu rey, ay kaawu rey na magam, rey na xaritam, mu bëri torop. Yow tey affaire bi dem ba dugg sa biir kër, nan la def?
Xanaa nag metti rek. Dëkk bi léegi insécurité totale moo fi am. Man démb ci guddi rek maa ngi seetaan benn xale bu ñu rey ku tudd Cheikh Bamba Ndiaye. Ma di ko mettitlu ba di ci tuur ay xéewal. Boobu ndekete su ma xëyee yat bi ci man lay dal. Waaw, ñu xoolaat rek Sénégal, xoolaat jikko yi, ñu justice bi dimbali ñu ak état bi tamit. Ñi ciy appelé di ci woo président Diomaye, di ci woo premier ministre Ousmane Sonko, ndax yaakaar naa ne waxoon nañ ñu ne insécurité bi nga xamante ne moo am ci dëkk bi, buñ fi toogee dina fi jóg. Te yaakaar naa ne ray yi dafa gën a yokk, te kenn gënu leen a ëpp information. Yaakaar naa état lu mu bëgg a faj balaa tëdd tey dina ko faj. Ñu di leen woowaat rek, ndax comme ñoom la fi Yàlla teg, ñun mënuñu wax rek la ñu mën, jooy la ñu mën, jàmbat la ñu mën. Ñoom fi seen loxo egg, ñun suñu loxo egg fa. Ñooñu ëpp kàttan fuuf. Waaw, gannaaw Yàlla nag, ñu di leen woowaat rek ci yii am ci dëkk bi.
Pape nekk sa frère, nekk sa doom baay, nekk ki la jege. Mais dëkku leen, yaa ngi fi nga nekk. Yan kàddu nga mujj weccante ak moom?
Pape bi may mujjee gisante ak moom, ñuy tooñante ci affaire takkal jabar. Ma ba may woo sama benn xarit boo xamante ni dafa dem États-Unis, Awa, ma naan ko Awa moom laa lay may, ñiy reetaan noonu. Loolu daal la ñu mujjee wax, di wax ay affaire takkal jabar. Mu nekk nit ku baax, Pape mu nekk nit ku baax, ku am yërmande. Yow mii mën nga ko fee fanaanal. Xale yi ci kër gi yëpp bu xëyee moo leen yóbbu école, doomu frère am yi ak doomu sœur am yi, moo leen jàpp ci loxo yóbbu leen ñu jàngi, bu ñu wàccee moo leen jëli. Demul fenn. Man mësuñu maa woo ni ma Pape mu ngi xuloo, mësuñu maa woo ni ma Pape mu ngi xeex. Maa gën a tuuti ci famille bi nag, waaye kër gi fii lu fi dal muy jàmm man la ñuy njëkk a woo, muy safaan man la ñuy njëkk a woo. Yàlla moo ma booleeg ñoom, ndax seen yaay da doon wax naan man depuis ma nekk xale ba tey heure bu ñu gersoo dañ may gis, dama leen a takkoon. Waaw, du ma fi jóg, moo tax lu fi xew rek dama koy yëg, umpale wu ma fi dara.
Yow léegi yow ci ban anam lañ la annoncé fait yi, en même temps aussi fait yi lan lañ la ci wax, lan nga ci jot a comprendre?
Fait yi li ma ci comprendre mooy ñu woo ma rek ne ma sa mag dee na. Dañ koo dugal.
Waxuñu la ban anam lañ ko la deewee. Ak tamit ki ñuy wax ne moo ko rey aussi, ndax mus nga ko xam, ndax mus nga dégg ñoom ñaar mus nañ am problème, ndax musul am problème boo xamante ne nii yow mus na si waxtaan ak yow?
Nee nañ ma Non, Pape en fait mosuma wax ak moom ci problème boobu vraiment. Mais tey bu ma ñëwee dégg naa ñu ne kooku, xam naa bu dee problème la, problème bu yàgg la, du problème fan yi, ndax Pape moom déjà wérul, talu ay problème, dafa feebar ba dafa amoon opération. Kon yaakaar naa kooku talu loolu te demul fenn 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 fenn. Waaw, xañ na mu nekk leneen lu yàgg wala lu ñuy defante, ndax loo gis rek am na lu ko waral, ndax nit moom doo xëy rek topp ko, moo xam moom moo koy topp wala mu am ñeneen ñu koy topp, mu nekk seen cible wala dara. Yàlla moo xam, wax fa dëgg neex Yàlla, comme fekkeewu ma fee yi, mais xam naa ne Pape moom demul, loolu mën naa ko assurer, amul fenn fu muy dem, amul kenn ku koy fréquenter tamit. Pape amul ku muy fekki, amul ku koy fekk si, xanaa à part kii nga xamante ne ñoom ñaar ñoo àndoon bi ko loolu dal. Pape mu ngi ci yar bi, élevage bi, bu tabaskee day def fi opération tabaski, wàccee ay xaram jaay. Man daal ci loolu laa xam, ci jàmm laa ko xam ak salaam. Waaw.
Ci liñ la expliqué, jotoo ni ay écho, ay affaire menacé, soit mu menacé ñenn wala ñi ñenn menacé ko ba mu jur lii tey?
Non, menace écho yi moom bu dara amee version bu nekk ngay dégg. Waaw, nee nañ moom ak waa ji Pape moom nee na kii yàgg na koo def loolu. Nii la ko yàgg def, da koo yàgg ne kii yàgg na maa sonal. Xaj na tey bu àndul woon ak kenn, ñoom dañ koy dóor ba mu dee rek ñu sànni ko, kenn du am benn trace. Waaw, mais le fait que moom moo waxal ci gémmiñam bi même bi mu tourné moo ne diw moo ma def lii, diw moo ma dóor, moo ma def nii.
Moom Pape moom lan la leen expliqué balaa moo génn àdduna? Lan la leen wax ba affaire bi xawee ba pare? Lan la leen expliqué si li?
Affaire bi mu xewee ba pare amul temps expliqué. Ñeneen bi mu xewee, bi mu ñëwee ak bi mu dee benn la. Bi mu egsee ne kii yaayam ne ko man ci moom laa ko déggee, nee na yaayam nee na ko ndax dóor ñu la, mu ne ko déedéet. Mais nee na ni mu ki ñu yóbbu woon ak ki ñu indi bokkul. Xam nga góor moom day bañ ba dee. Ci temps bi mu ne ko wutal ma loo ma lalal fii ma tëdd ci. Mu dem di ko lal côté bee, mu ne ko mënuma egsi foofu, lalal ma ko fii. Bi mu ko tegee moom ci la wàcc ci matelas bi. Bi mu ci wàccee daanaka dog na.
Mais kii def élevage lan la war a jotee policier wala indicateur bañ koy dóor ba koy rey?
Ah, loolu Loolu moo jaaxal ñëpp.
sa xalaat yow.
Gars yi moom xam nga dañuy mën nañoo topp loo xamante ne lu yàgg la. Buñ la xasee ba yab ba nenn la si benn affaire, wala ñu di la topp ci dara, wala ñu xas la yab ci dara, ñoom ñooy xam liñ lay toppee rek. Mais man boog man Pape mii ma gis, man Pape mii, Pape Coulibaly mii jotewul ak policier dara loo ko war a toppee, déedéet.
Est-ce que sax réellement ay policiers lañ? Parce que amul dara luy identifier nit ñi ay policiers lañ wala indicateur lañu.
Policiers yi de nee nañ leen duñu ay policier. Ki doon dawal nee nañ chauffeur policier la. Ci police ba lay liggéey. Ki doon dawal nee nañ policier la. Ki ko doon topp nee nañ du policier, indicateur la. Ah, mais waaye qu'importe ak lu mënti am, lu mënti am, nit warul joteeg nit lu war a tax mu di ko rey. Amul. Yàlla rek moo am droit rey. Ñun dee bi mettiwuñ de, ndax ku dund di nga dee, ala kulli haal kenn mënu si dara. Mais deewin bi moo ñu naqari. Le fait que ñu jël ko ba sori ay mbokkam, néewal ko doole ba mu nekk ci diggante dund ak dee, ñu sànni ko. Buñ ko doon defee fii dee, ñii dee dina bari de. Waxuma ay mbokkam assisté ko, mais dëkkandoom yi rek buñ ko doon def lool ci kanamam, ñii dee dina bari ndax duñ ko nangu.
Waaw. Lan ngeen fas yéene def leen yoon may?
Li ñu fas yéenee def mooy lii ñuy def rek, yuuxu, topp li nga xamante ne ñun foofu la ñu war a jaar ak li nga xamante ne moom la ñu war a def. Daa am loo xamante ne yoon moom waratul xaar sax ñun ñu dem envers moom. Yoon moo war a jóg moom def liggéeyam, ndax lii nekkul gaañu gaañu, nekkul sàcc, nekkul la neen, ray la, crime bakkan. Loolu moom yoon moo war a jóg. Ñun instant yoon moo waroon a nekk di def li nga xamante ne moom moo ko war a def. Lu tere tamit ñu wàññeekuwaat rek di leen woowaat ñu taxawuñu, même bu dul ñun. Démb kaneen la woon, tey ñun la, bu ëllëgee mën na dal faneen. Waaw, ñu taxaw ci pour sénégalais yëpp. Waaw, ñu taxaw dimbali ñëpp, taxaw ñëpp. Waaw, te xam ne
waxaguñ leen ne am na kuñ ci jot a jàpp ci cas bi.
Waaw, nee nañ jàpp nañ chauffeur bi, ki yoroon oto bi di ko dawal. Nee nañ jàpp nañ ko, mais ki ko doon dóor moom dafa daw. Waaw, ki ko doon dóor dafa daw, jàppaguñ ko.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaw.
Ñu ngi lay masawu bu baax a baax a baax.
Ñoo ko bokk, waaw.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kàttan. Jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.